Ci àndal. Dal leen ak jàmm. Yéenekaay yu bari xëye tey ca Ngor mi ne ci fitna. Yéenekaay bi ñu xamal ne ci jamono ji Ngor foo nat fitna ga weesu na ko. Walf Quotidien fa la taxaw tey di ñu dégtal Ngor ak na mu bindoo. Jàmmarloo gu tar dox ci diggante takk der yak askano fa yeewoo ba jur ñaari bakkan yu fa faatu ci anam yu métte métti. Bu ñu sukkandikoo ci Mamadou Ndiaye mi jiite mouvement Ngor Debout, ne jóg nañoo taxaw terrain gi jur coow li duñ ko bàyyeek ñu leen di tabaxal foofu ab gendarmerie. Ba tax na yéen kaay bi di Walf Quotidien ne fitna gàk ña fa jëlee gaañu gaañu lim nga takku na, mu ngi ci Walf Quotidien. Yéen kaay geneen Las mu ngi ñu dégtal affrontement, jàmmarloo diggante ndaw Ngor ak takk der ya. Am na ñaar ñu ca jota faatu ci askanu Ngor ci ndaw ña. Bokk na ci ña ca jëlee gaañu gaañu, lim nga takku na, mu ngi ci Las. Yéen kaay bi di Le Quotidien mu ngi ñu dégtal bëccëgu tàng tàng jër démb moom la Ngor dundu. Bokk na ci sax hôtel Ngor Jaarama mujjee soppaliku toolu xare. Bokk na ci tamit Ouakam ak Yoff jóg taxaw ngir jàppal tànk waa Ngor ci seeni jafe-jafe. Yéen cabinet jafe-jafe yooyu le sax jur na waxtaan gu yaatu di diggante ay kilifa ya bawoo ca Ngor fekk ji njiitu réew mi Macky Sall. Waxtaane nañu jafe-jafe yi tënk Ngor ci jamono ji ba jàmm amatu fa. Yéen cabinet di L'Observateur ne la tukkee ci googu lépp audience ca palais ba, waxtaan nañu ba tënk ci coowal suuf soose nga xamante ne moo am la ñuy xëccoo. Bokk na ci dañ ko xar ñaar, benn ba Ngor moom ko, ba ca des ñu mun fa samp ab gendarmerie. Juboo nañu itamit ci tabaxal leen ab lycée. État bi ne dina ci jël matuwaay ca war ngir tabax fa ab lycée gu méngoog jamono foofee ca Ngor. Mu ngi ci yéen kaabi di L'Observateur. Yéen kaabi di Sud Quotidien ne déggoo nag amul ci jamono ji ci géeg politique bi diggante ku jéeg politique beeg nguur gi. Waaye Yewwi Askan Wi ñoom ne xel xalaatul daanaka ñu bàyyi njiitu réew Macky Sall ak na muy doxale ci mim réew. Ba tax na ñaawlu nañu dogal yi yoon jël dal di daan Ousmane Sonko ci procès en appel diggante mag Mame Mbaye Niang. Tax Yewwi Askan Wi jóg nañoo taxaw. Bu ñu sukkandikoo ci Khalifa Babacar Sall ne 19 ci weeru mai dañu amal doxum ñaxtu fépp ci Sénégal ak fépp ci àddina gi. Yéen kabi di L'Info ne Yewwi Askan Wi ñoom ci jamono ji waxtaan nañu fas yéene jàppal tànk Ousmane Sonko. Bu ñu sukkandikoo ci Khalifa Sall mi jàpp ne Yewwi Askan Wi tasul. Déthié Fall jàpp ne Sénégal ak li fi xew ëpp naa noppe ndax bokk na ci liy salfañe démocratie bu Sénégal. Maïmouna Bousso wax nag njiitu réew Macky Sall danka fu na xam ne Yewwi Askan Wi dawuñu deltuwuñu ginnaaw. Habib Sy jàpp ne itamit njiitu réew mi Macky Sall yéeneem bokk na ci fexe ba indi féewalo gu yaato yaatu ci coalition Yewwi Askan Wi, lam ca bëgg du ko am. Yéene kaabi di Source A ne li am ci bile coalition, Aïda Mbodj wax na ko, jàpp ne kii di Ousmane Sonko mooy seen champion ndax Yewwi bu yegsee fii tey du kenn ku dul Ousmane Sonko. Bokk na ci tamit ne Yewwi Askan Wi demul dialogue, yegul dialogue, du waxtaan ak njiitu réew Macky Sall. Aïda Mbodj xam le ne ngoram mayu ko mu toog ak njiitu réew Macky Sall di waxtaan ci jamono joo xamante ne Bassirou Diomaye Faye ma nga ndungu siin. Yéen kaabi di Le Mandat mu ngi ñu dégtal projet gi fi Ousmane Sonko taxawal. Yéen cabinet ñu ngi ci tànk nasaxal ko, ba tax na waa Yewwi Askan Wi ne duñ ko seetaan, jàppal nañu tànk njiital Pastef. Yor yor bi xëy waxtaan ak njiital Pastef moom Ousmane Sonko, wax na ak ay militant ne gannaaw Yàlla suñu borom amul kenn ku dund ci kaw suuf ku ko mun a tere mu doon candidat. Tey jii la gën a déggu ci candidature am jëm ci dagan baatu askan wi ci élection présidentielle yu 2024. Réew mi Quotidien des ak ñu nag Ousmane Sonko mi xam le ne tey jii daanaka am nañu matuwaay ak jumtukaay yi nga xamante ne am nañu pas-pas baak taxawaay ga ngir mun a yee fitna ak yeneen ak yeneen, ñu dem ba Sénégal kenn dootu ko mun a gouverner. Ousmane Sonko ne am nañu doole jàkk taxawaay ga, ba tax na taxaw nañu tembe di dànkaafu njiitu réew mi Macky Sall. 19 ci weeru mai dañ ci amal doxum ñaxtu fépp ci réew meek addina gi. Yéen kaabi di Turbine ne Khalifa Sall mi jóg ngir taxawu Ousmane Sonko di ko jàppale. Khalifa Sall mi xamle ne Yewwi Askan Wi tasul. Yéen cabinet tey Khalifa mi fas yéene wuy ji dialogue bi njiitu réew Macky Sall woote ak Khalifa mi taxaw ngir taxawu Ousmane Sonko. Ana ci ban Khalifa ngay ngoy, ana ci kan nga ciy jàpp? Mu ngi ci Turbine. Yéen cabinet di Le Peuple Quotidien mu ngi ñu jégtal tabaski beek wàccaay gi. Lim bu takku ci ay xar lañu ne daanaka yemb na bu ñu sukkandiko ci jëwriñ gi ñu denk wàllu càmm gi, premier ministre Amadou Ba. Xel xëy na dalal xelu askan wi ci matuwaay yi nga xamante ne nguur gi jël na ko ngir gunge askan wi ci xarum tabaski.
Tabaski yi ngir lim ga mun a mat lool ci Sénégal ba askan wi mun ko am ci lu yomb. Yéen kabi di Le Soleil mu ngi ñuy dégtal lu aju ci plan Sénégal émergent, jéego yi nga xamante ne moom lañ ci def boobu léegi ci diggante 2014 jàpp 2023. Loolee sax feeñ na ci croissance bi. Bu ñu sukkandikoo ci Le Soleil, yéen kabi di Stade ne ndam demul ndam dikkul, City ak Real daanaka kenn ku ne dugal na sa morom benn but. Yéen kabi di suñu lamb xëy duñu dégtal Pape Diagne mi ñu jàngatal combat Franc ak Forza bi mu ne Franc moom ci jamono ji daanaka yeb na ndax mbër gam war a bëreel war ca yox yoxi combat capital la. Yéen kabi di L'Observateur mu ngi ñu dégtal waa ji nga xamante ne dem na kaso. La ko yóbbu kaso mooy gannaaw bu mu sàccee maanaam 300 moom la sàccal patron yóbbu ko ca fa mbaxana doone benn ba ñu mujjee ko daan, ma nga yeewoo ca kaso. Yéen kabi di L'Observateur moo ñu ko yëggee. Yema fu ñu jeexale xëtu yéen kaay ci baatu askan wi, Seydina Amar Ba tënk la woon, incha Allah daañu ci dikkaat. Ñu ngi lay nuyu.
Ki la fay Abdoulaye.